Mohamed Laurent Ndiago la andi, Laurent Ndiago la andi kon Alliance Baldé moo Modou Mbaye. Man Modou Mbaye, barke alxuraan kari, Balla Gaye lu ñaaw dina ko dal ci combat moo Boy Niang. Ma ne tey Sénégal.
Boy Niang mooy leen papa. Mooy papa Balla Gaye, mooy papa Ndeye Sa Thiès.
Boy Niang
du dara.
Kontaan, kontaan, kontaan.
Mansour. Mansour, lan la la waxoon? Mansour, lan la la
Loo wax? Loo wax?
Mansour.
Loo wax yow?
Sëñ Mansour.
Waxal yow.
Ama na ñëw, Ama na ñëw, Ama na ñëw, Ama na ñëw bëre. Bu dee dëgg na ñëw bëre Ama. Parce que maam Seba ñu daan ko. Góor jigéen la.
Loo wax yow, waxal.
Waaw, yàlla baax na, jërëjëf.
Boy Niang.
Waaw Iba. Waaw Iba, li ma la waxoon rek waxoon naa la ko. Bëre xale la ak mag. Ba mu féete woon ay magam. Mohamed Ndao Tyson, Yaxya Bassoul, Baboy, Tafa Gueye, fa la ko booy bi féete. Booy bee ko gën a déterminé wu, gën kaa bëgg bis bi. Te bëre bi ñu doon wax naan moo ko ëpp, ëpp ko booy bi. C'est que Sénégal ñoo desee xam booy bi. Mais booy bi daanaan la ci bëre, ci xeex yëpp dafa dominé Balla Gaye. Ni mu ko daanee, Balla Gaye dafa jël tànk bi. Boy Niang da koy nooju, suruxal ko, da koy fàq. Bi mu ko fàqee daal di siggee ak moom, da koy tëbb ci suuf, wéeru ko, gàll ko placage, mu bañ, mu naj ko mu te waxoon naa ko ne woon naa leen suñu jàppantee barke seen stade li nelaw ci yaramu booy bi yeewoogul te des na. Sénégal xamaguñu Boy Niang nag si kanam ñun ñi ko dëkk.
Ëllëgu Boy Niang, Boy Niang fan la jëm?
Ëllëg mooy ku ñëw baax na. Ëllëgu Boy Niang, képp ku ñëw rek baax na.